Etc. Today, my guest is no other but One Pac.
Yeah, good evening, everyone. Yaa ngi may dégg? Good evening, everyone on the Talking Point. What's up?
I am your host, Empress Badjie, tasked with the social and corporate responsibility to inspire the younger generation. So, One Pac, let's talk about your career first as an artist. So, from the recent time, we had you just release a song.
Yeah.
Your new song that is trending.
I released multiple songs on this past week. Which one of them?
Let's talk about the new song that you recently released concerning Bob Keita.
No, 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 I don't release a song concerning Bob Keita. Bob Keita is a minor. And it will be so personal in my career that I should be figuring someone out specifically to drop a song for.
But you mentioned him in the song.
Nah, that's your conceptions and thoughts, you know what I mean, which I have no problem with or of anyone thinking like that. You get me? Do you hear Boubacar Keita? Do you hear in that song Boubacar Keita?
It's not a song, nah, but with the way you promote the song, you know directly that you direct it to that particular person.
Did you hear Boubacar Keita?
One Pac, dem na Content woy bi daal, boobu moo ko moom.
or the content? Content boobu, content woy bi kon Buba Keita moo ko moom.
Boobu moo ko moom. Moo ko moom de.
Mooy tojkati malaan.
Man waxuma Man waxuma loolu.
loolu. Mooy xootikati malaan.
Man dama la ne content woy bi moo ko moom.
Moo ko moom.
Man waxuma loolu.
Kon ànd naa si loo wax. Wasalaam. Pare naa si.
Waaw, ok, ñu fàtte boobu. So, okay, let's talk about what is on the pipeline for you concerning your music career. What are we expecting?
Concerning my music career right now, you know what I mean, we just on stage, we just staging free shows of advocating to this kush and this youth demise and, you know, and drugs taking over our youths, the crime rate, you know what I mean, the jail birth of the teenage child or the teenage youth, you know what I mean, becoming habitual, you know what I mean, in their daily activities.
Yeah.
So I think for now, the next stop should be Kiang, but due to this heavy rain, we suspend or hold on for a while, you get me? And the next step, the next month coming, we having a free show at Jakarlo, you know what I mean, sponsored by Onyx. As for now, because Tony has paid for the stage and sound, you know what I mean? So more sponsors are invited because it's free. You know, Gambia, anything free, even if it's national call or an urgent call to get genuine people to come and answer, you know what I mean? It's kind of a hectic. But for me, I'm not complaining. You answer, you don't answer, I'm with God. So it's happening. Yeah.
So let's talk about how far is your campaign against drug going?
Yeah, alhamdulillah, mashallah. I'm not stopping. I'm not relenting. As we speaking now, we're just waiting for the communication minister, as he promised, you know what I mean, to complete the printing of our new shirts we have, because we have at least 128 brand new T-shirts, you know what I mean? And it's me alone doing it, you get me?
Yeah.
Yeah. So it's like that.
So you're not getting no support in terms of
I'm having support from Hatib Janneh and Onyx, Onyx family.
Yeah.
Tony, Babu, Big, you know, Ted and the Onyx family and Hatib Janneh, Envy, and Bambo Hotel, you know what I mean? I'm getting support from them. It's just Ibrahima Sohna, the ex-footballer, yeah, Sohna Network, lied to me, being a massive, you know what I mean?
When you talk about Sohna, the former Gambia football national player, lying to you, in what aspect?
He introduced me to a printer that should print 100 T-shirt, which, you know what I mean, we are at the verge of eliminating the event and nearest point of it, you know what I mean, with big expectations and all that, you know what I mean. That he tell the printer that you link it One Pac. You get me? And the printer has done his thing. You get me? We cannot reach this man. We call, call him, boy. Bañ sona, boy, nara, dara.
He's not picking. The printer too is, I've called him the same thing. At the end of the day, what does it tell the printer? It's like, I have another important fish to fry, man. I'm busy for these days, you know what I mean?
So it's all about promise and fail.
Fail, you know what I mean? You know what I mean? So this is the problem I feel today that In fact, I'm not even in that good mood of making it nice and making it fabricating, you know what I mean?
you need to address.
I'm in the wrong place at the wrong time.
You mean coming to this interview is the wrong place at the wrong time?
Gambia, Being in Gambia even, for me, is being in the wrong place at the wrong time with wrong people.
So, did you bother yourself trying to cross-check and knowing fully well why do certain people promise you and at the end of the day withdraw from it?
Withdraw from it, they are not independently associating with me. They're dealing with outside mind and they're giving lending ears. So for them, they are not decisive of doing or executing anything progressive and willingly. It's just like they're all clout chasers, man.
Yeah. But naa ko wax ni comme si Olof nii, don't you think is the way you address certain kind of issues that makes people afraid to have that interception with you?
What kind of issues? And what's making people afraid?
Comme naa ko wax ni comme lu ndaw rek yaa ngi si media bi di address. Fooguloo ne loolu bokk na si li tax nit ñi ragal pour associate themselves
Xam nga man daal, lu may address duma dee sóoraale, dama dee bés make sure ne mu nekk ak dëgga.
Waaw, loolu tam am
Yaa ngi understand fu may waxee ni, te duma dee tooñ.
Yeah.
Ku ma joteel lu ma address suma am right la, ak maybe suy ne nit o leneen moo ma tooñ.
Tooñ sa coobare la.
Yaa ngi understand? Ba pare loolu like naa answer question boobu noonu. Te uyu ma ak with no fear or favor. Koo xam ne duulkat nga, fenkat nga, soo waxee you are not genuine, stay away from me. Because man baalaluma suma boppa. Man la mooy ne ma baalal nit o duma la baalal. Si loo ma def fekka tooñ nga ma. So genuine people are there.
Yeah.
Many are calling, few are chosen.
Yeah, that's for sure.
Yaa ngi understand fi may waxee nii? Su fekkee ne man maay am lekka puub pour am dara si ñoom. Fii yéen ñëpp amu leen dara. Ñu feel ne sax da ngeen am, amu leen, duul, duul ngeen amul, munu leen, doo leen Yàlla. Yaa ngi understand fi may waxee nii? Ku am mooy Yàlla.
Waaw, Yàlla ki moo am.
Yàlla moo am te du dee wàcce si suuf am mu jox ko nit. Ñu feel ne ñoo am, wala yow sa xel sax si ñim laal ak loo laal.
Laalu ma dara.
Yëpp through someone la Yàlla dee jox. Sabab la, sabab. Yaa ngi understand? But right now, am nit bi, am doomi aadama bi o suñ generation bi nii, wala seen generation bi, man bokkuma si.
Ah, mënuloo génne sa bopp si generation
No, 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 I'm not, because the way you think, I don't think like that. Seen generation ak man suma mind is different. We call a spade a spade. But fii danga dee gis nit ëppale la sax xaalis o dara sax, mu bugga nga fenal ko, nga martaataam, nga mun a am dara.
Nga mun a am that opportunity
Man nag duma part boobu noonu. Ba pare man, I'm not this social friendly. Man maguma seen biir. Yaa ngi understand fu ma waxee nii? Yàgguma seen biir. For 5 years laa ñëw am seen biir ak si lu may def ak paak bi ngay dégg rek. You think su fekkee ne fen la, duul ak tooñ, dinaa fi àgga? Su ma ko nit waxut, I'm very important in this country. Xamul loolu. Su ma leen ma ñàkkee, seen njaboot yi ñooy xalaku.
You are important. We are not disputing that fact. But fooguloo ne comme si in the wrong wrong, there is something that you need to change.
No, there is something you people need to change, which is that accepting the fact.
And what's the fact?
What accepting the fact is like, you know what I mean, submitting to the reality.
But you cannot judge everybody based on certain people's mistakes.
No, I'm not judging everybody. I'm giving condemnations. I said many are calling, few are chosen.
That's for sure.
You get me? So this is it. Am I like that with you?
No, you're not like that.
Yow, su ñuulee danga ma dee wax ne ñuul na. Su weexee danga ma dee wax ne weex. Why am I getting along with you since my career, as we calling it?
Transparency.
This is it. And you know, fake. What you can, you tell me. What you can't, you tell me directly, instantly. So it's all right. Lii mooy nit. So di ngay wax ne ñu feel ne dañooy ragal, kon da nga plan pour ñëw scam ma oo dupe ma. Nga xam ne Paak dafay wax.
So you will stay away.
Yeah, that's for sure.
Koo gis suma boor, xamal ne dafa genuine. One like kati Pa Malick Mbye, ak Tony.
Tony.
Yeah, with Mass Mada ak kan, xaw ma, suma nit yu baax yi sax mutuñ 10.
Man boog loolu yéeme na.
Xamuloo loolu?
Loolu yéeme na.
Foog ne dangay jos ne job.
Yaa ngay reer. Loolu yéeme na.
Foog ne dangay jos.
So, okay, before we
Waaw, Queen Lina, Queen Lina, Lady Lina. Aha. Ak suma gaal si Jakong ak tiimam. Ñoom Fati.
So bala ñuy dem deep into the interview, Gis nañ démba kii di Junior King mu ngi screenshot li nga xam ne mooy seen message yi yéen ñaar.
Waaw.
Seen voice message yi.
Waaw.
Di ko post si internet bi, li nga xam ne dem na si nga xam ne comme yow jot nga koo saaga.
Saaga si lan?
Jot nga koo saaga ne yaa ngi delloo si ki nga xam ne mooy yaayam.
Woon génneel post bi bu baax nga read ko.
Déedéet, waxuma si yëfi post bi, dama la wax man li ma gis si moom.
Naka laa
Loolu laa la nekk di wax.
Maa ngi koy saaga. Xam nga saaga dafa am, dafa
Dafa am different forms.
Yow ban form saaga nga fa?
Man li ma oote saaga mooy because you mentioned in an article ne comme he insulted your wife, which is Jagne.
Yow yëguloo loolu?
Déedéet, gisuma ko.
Gisuloo ko?
Recently laa ko gis, bu ma seetaan li fi ne laa seetaan yow sa bos.
Gisul, balaa démba sax gisuleen Junior King ak benn King Sol di dis.
Talk on the
yéen trend Gambia sax post mus ngeen ay post repost loolu Jollof Entertainment, everybody in the Gambia is one pack. Yéen gis ngeen loolu, xaar leen ma wax, xam nga lan laa bëgg a wax Gambia? Ku fayu ngeen xam, waaye kuy dóore nag di ngeen ko gis de.
Ñëw ma fi pour condemn la. I am just No, I'm not condemning you.
You cannot condemn me, sir. Gis nga Empress One Pack boobu noonu, after this behind screen, loolu foofu la.
Non, foofu la continuer.
Fii xam nga lu fi nekk, Fii sa job, suma job.
waxante dëgg moo fi nekk. Waaw, jeex na.
Xamante nekku fi de.
Waaw, xamante nekku fi, dañu waxante dëgg moo fi nekk.
Li may wax laay wax Gambian. Yéen Gambian, try leen ngeen jub. Because some of you, yéen dee tax nit lekka nit ak lekka lu nekk around him or her. Yaa ngi understand? Gambian gisut ku dóore de, waaye ku fayu leen gis. Waaye dinañ nekk di xool, yaa ngi test. Gis nga, bugguma sori part boobu. Gis nga Junior King, ma wax la benn fen ye. Neex ma naxari ma, maa laygal ndoo boobu suma Balaa man woyuma sax.
Sa boppa.
Mu nekk lu ndaw di woy, ma gis ko ak Jaliba. Man loolu si biir la ma fekk, sa fekkuma si biir. Yaa ngi understand? Yeah. Maa ko fiilal suma boppa, kenn taxut ma fiil ko, xawma ko.
Yeah, for sure.
Yaa ngi understand? Te pare pare daf ma mut doom.
Doom.
Yaa ngi understand? Afa rax si dooli, papaam ñëw nekk suma waay, wala musa nekk suma waay.
Yeah.
Yaa ngi understand? May taal suma moto di dem ba place papaam, di fa jënd cop. Yaa ngi understand fi ma waxee? Rapport boobu moo nekk suma diggante Papaam ak Junior King.
Junior King.
Ba pare ma suy benn ñaari yoon la sax adopt naa si carrière am. Yaa ngi understand fi may waxee nii? So, loolu tax moom mbiram ni may naxaree ak keneen ku test or this dafay different.
Dafa different.
Yaa ngi understand? Ba pare is out of nowhere. Yaa ngi understand fi may waxee nii? So mbiru xale boobu fii laay em te duma ko waxaat si media, waaye Gambia yëpp a ngay gis bum doon génna. Xam nga, you understand? Di disrespect, mënuloo biiral sa jabar, mënuma biiral, xanaa kooku du ko, mënuma go to that far, but lii laa feel about that kid. Ba benn tey mënuma koo hate, waaye daf ma dee over jox stress. Yaa ngi understand? Ba pare maa ngi wax to every upcoming artist. Soo leen buggee clout, da ngeen ay xaar borom tooñ leen, o ngeen nga maasaale borom.
Maasaale ma borom. Be on the same lane.
Yaa ngi understand? Be on the same lane. Ba pare xàmmee leen ma, ngeen ma ràññee ma man. Man suma clout Dafa over big than anybody here. You get me? Waaye dafa over dark than night. Pour romba suma crowd, da nga war a am lampa lu leer. Soo duggee si man, tooñuma la, xamal ne nit yi ñu ngi lay xam te ñu ngi lay hate te yaa ngi fay. Billahi, wallahi, tallahi. Te soo baalu si wut, baalaluma la, at boobu yëpp ba balaa ngay baalu, doo am lu la neex. Loo laal dafay yaaxu. Believe it or not. Seen business la.
So nañ delluwaat si li nga xam ne mooy, mënuloo ñëw.
Shine your eye.
Kaay, mënuloo ñëw di nangu suma show bi. Kaay ñu delluwaat si wax bi. Mënuloo ñëw fii di ma outside di nangu suma show bi, loolu du ma ko nangu. Nañ dellu. Maa fi toog kañ, man kañ maa fi toog, maa yow ñoo fi toog. So dama la oo tey pour ñu waxtaan, ñu mun a leeral lu bëri. Because I want us, you know, I want us to give people, so the people will know ne comme the impression they have about you is not who you really are. Because man xam naa la.
Man, I'm nice.
No, I know that you are nice.
Billahi wallahi
Why is the people outside seeing that impression, having that impression, not what foofu daf la war a ñor de, because xam nga lan la, you are a public figure and working for the people, and you need those same people to support your music career. Yes, okay, you are working for God. We are also working for you because you are releasing those music for the fans to support you. So if at all ne yow da nga bëgg a liggéeyal sa bopp rek, kon doo def li nga xam ne mooy music.
Déedéet, xam nga leen lu nit yi understand. Soo ne support your music. Me, I'm the most blackballed
Non, loolu bañuñ ko.
Artist in this country.
Loolu bañuñ ko.
Xam nga lu tax? Xam nga lu tax? They scared that I'm gonna tell them the fact. They know I know them before they even said. Ba pare nga blackball nit, mu xam ne da ngeen ko blackball. Man Gambia duñ ma doon involve si seen thing, boy. Man kenn a génna with no promoter, no manager de. Génna param, ma def suma def with two mobile phone. Yaa ngi understand? Maa ngi dem ak God, believing myself and my God I worship. Yaa ngi understand fu may waxee ni? Kirti karta, kirti karta, amut lu ñu ma waxut man bu ma génnee US. But you see, those critics was my strength. Si yooyu laa dee jàngee lan laa war a yokka, lan laa war a
We are so glad that it becomes in your strength.
Man, it's only me.
because léegi
I own nobody.
Yes. One year ago ak Paak léegi dafa different.
Thank you.
So man different boobu laa bëgg nga woon.
Different boobu noonu lu nekk si biir ak pour yéen ñu nekk si biti. Xam nga lu tax ma different? Dama guñ ba pare maandu suma bos.
Loolu am na.
Yaa ngi understand? Duma martaati artist or manager or sponsor. Yaa ngi understand? Dama xam suma boppa ak xam nooy xalaatee si man, yow mi may seetaan. Either positive la or negative. Yaa xam. Waaye contentment is very important. Maandu, maandu moo ma indi ba fii ak gëm suma boppa ak nekk si dëgga, duma dee tooñ.
Waaw.
Man kenn maa ñëwal suma boppa ba fii. Xamuloo ne man radio yi léegi lañ ma dee play. Waaye maa si fuuni yaay everybody. By force. Maa si fuuni ndey anybody. Doomi anybody. Maa ngi si fuuni ku nekk, ku amee téléphone, maa sa phone.
Waaw, loolu bañ.
Xamuloo loolu, by force. Even a hater or a enemy, moo yow mi di criticize, maa sa téléphone, mënuloo si dara. Xam nga lu tax mu mel noonu? Yàlla la.
Waaw, loolu Waaw.
xol la dee fayee. So Yàlla Yàlla mooy suma promoter.
xol boobu noonu laa Sa xol boobu kay.
Te lu may def
Yàlla tamit lu nekk nekk sa promoter. Other promoters on ground. Yaa xam nga moom li problème am, moom du dee bëgg a nangu. Moom du dee bëgg a nangu léegi-léegi. Li may wax mooy,
I need other promoters, they need me.
Yes, they need you. We all need you.
Te ba pare
man lu ma la soxlee, noonu la ñeneen di soxlee.
Am ne you ama man deal, man nga defa favor. De, no, it's barter trading. Sa jaxatu, suma batanse.
Waaw, jeex na tàkk.
Waaye Gambian bi dañ la dee, promoters yi dañ la dee bugg a jaay doole comme ñoo la moom, you know what I mean? Yow yaa ngi lay generator dara. Yaa ngi understand? But still you will be worshipping or licking their dirty ass.
No.
Loolu du fa nekk si man.
Léegi dañ delluwaat si kaa bi, bul génn.
Soo leen mënee dara, di ngeen ko def.
Léegi the main issue is like, man de mun naa dara, xaw ma keneen, waaye mun naa dara, bu da ngeen mun dara.
Promoter sax bu baax amut fii, bu feya. Maam Jaara rek a am fii. Mooy the real promoter. He make you star. Pa Malick Mbye du dee def nit lifin, naka la tudda?
He don't make you an artist. He makes you a star.
Shout out to Pa Malick, Mame Jara Entertainment.
Yes. Te nekkul ne mu su deful am lu right, am attached to national development, wala di disturb dëkk bi, duñ ko ko wax de.
Yeah.
We give what belongs to Caesar.
Caesar.
Pa Malick Mbye, maa ko wax fii waat. Moom rek ay promoter Gambia. Si lu ma gisoon, ñoom Champion Sound yi bul dégga, they are all scam.
Just to remind you that you're still watching the Talking Point.
Maa ko wax because moom a gën a teg problème bi.
And I still remain your host, Empress Maggie. Tax with the social and corporate responsibility. Yaa nga tax ma mistake sa suma introduction.
Yow.
Tax with the social and corporate responsibility.
Gëmuloo sa liggéey.
Ah, Paak bi mu ne léegi man gëmuma dara.
Gëmuloo sa liggéey sax.
Man gëmuma suma liggéey, léegi dama bëgg a sax.
Luy dëgg bi loo koy avoid?
Non, man avoid ma dëgg bi. Man li ma la wax mooy, Paak, déedéet, buloo toog fii di ma jàngal man li ma war a wax.
Waaw, ma nga jàngale. Man de maa ngi wax lu ma feel.
Waaw, loo feel? Man li ma feel lay wax.
All words and moves are calculated. Yéen Gambia, yéen, oh, some of you hypocrites, jot na pour ma won leen who am I. Li ngeen ay gis du man.
Ñun nag lii lañ bëgg a continuer di gis, lii Paak bi lañ bëgg di continuer di gis.
Dem, yow Paak
ñu mën a support your advocacy, support li nga def.
Ban plateforme nga dee gis man ma am show ñu over deyantu?
Waaye na yow dang dee invite plateforme si. Dang dee reach out to ñoom.
Na bala man.
Because soo reach out to kenn du mën a ñëw.
Maa dee reach out am plateforme yi suñu amee kaa oo gis kaa si man. Danga dee gis ñëpp ñëw kaka kaka kaka. Foofu laa leen jàngee bu after pare. Ma xam ne ñii fii lañ tolloo man. Ma xam fu ma taxaw, xam suma boppa. Loolu tax kenn du ma mun a predict. Ku ne dafa xam Paak dangay fen. Ku ne Paak dafa am xarit si mbedda bi dafay fen. Man awma friend.
Yow amuloo friend, yow ñëpp nga dee beef, yow amuloo friend.
Am nekkut beef. Awma friend. Awma enemy. You know why?
Waaw.
Man am bokkuma yéen, yaruma seen biir. Man, I grew up inside. Suma friend yeeg family yi ñu ngi mile.
Ma ne soo waxee ne grew up inside, yàgguloo fa.
So man Paak bi ñëw,
may ma, Paak bu es lañ bëgg a waxtaanal, lañ waxtaanal Paak bu es.
Gis nga Paak bi ngay dégg nii, Paak, Paak, Paak nii. Dama jar de, su ma jarut doo ko dégg de. Man woon dama daan choose, dama daan ut ku may àndal wala lu may àndal. Tey maa ngi choose kan lay àndal, who not to. Yaa ngi understand? Su fi enoon sa neex.
Neex.
So lii moo tax nag, duma dee xeeb sax su ma koy wax. Ameluma kenn Gambia ne daf ma taxawal, daf ma nekkal. Taxawalal sa boppa balaa nga may taxawal. Yéen amu leen dara sax. Yow continue.
So loolu laa la nekk di wax. Man li ma laa wax
dara yi, gëmu leen dara, gëm leen Yàlla, boy.
Waa Paak, lii may ma
dara, dara bi sonal na nit ñi, boy. Lii moo tax ñëpp nekk fenkat ak markati taat.
Waa Paak, di nga ma may nag ma wax. Lii suma plateforme la, du sa plateforme.
Yeah, maa ngi
Lii suma plateforme la, may ma ma wax. Léegi li ma wax mooy, waaw, ban, are you having a suitable and steady relationship with the promoters and artists?
I have no problem with no artist. I have no problem with no promoter. You get me what I'm saying?
Yeah.
But I was just telling you how the system works in our this so-called music industry. Xanaa xamuloo ne Gambia there is no musician, artist. You have only musician. Fii man rek ay artist kamit.
Ak lu la def artist?
Yaa ngi understand?
Waaw.
Man damay woy. Damay educate. Damay entertain. Yaa ngi understand? Out of music.
Yeah.
Man dang may gis nga am fun. I'm the only artist booy gis nga oyuloo ko sax nga smile, nga ree. Damay protect the undefiled brain. I will sensitize and enlighten.
Are you protecting or are you abusing those brains?
No, I'm protecting them.
How are you protecting them?
Because if I am abusing them or encouraging them by doing what's under the branch of abusing, which is like committing felonies and abnormal acts, then I don't think I will be deeming myself even fit first to call myself what I'm claiming to be before others call me.
But you are advocating for drugs.
Yeah.
And in turn, you used to take them.
Be specific.
You are, no, because you advocate just drugs.
Empress, Empress.
Why don't they do?
I give you the Waaw.
No, yow mënuloo maa tere wax. Yow xam nga ne man li ma bëgg a wax, dama ko wax, mënuloo maa tere wax.
Wax ma, waaw,
Li ma wax mooy, yaa ngi advocate pour xale yi bàyyi di boobu.
Dama bëgg a answer question
Non, yaa ngi wax, because xam naa doo jël kush.
Boobu ak sa dëgër bopp yëpp antaloo.
Non, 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 non.
Waaye li ma wax mooy, Xam naa ko.
xamuloo. Xamuloo.
One Pac, sa dëgër bopp yëpp ñeme ñu loolu.
Yow every day danga ma dee gis.
Du ma la gis every day, waaye xam naa li nga mun ak li nga munut.
Déedéet.
Waaye bàyyi ma.
Xamuloo ma.
Ma ne bul ma xam naa la.
Xamuloo ma.
Lu ma bëgg xam naa la.
Lu ma bëgg nga xam si man, loolu laa la wax.
Paak, yaa xam li may wax rek. Waaw, ay mun moo gën a topic bi, ñëwal rek.
The drug?
The drug is like you abuse it. We have other drugs that are harmful to your health. You smoke.
No, be specific.
Yow One Pac, xaw ma loo bëgg ma specific. Li ma wax mooy, da nga dee tux taay.
Dama bëgg, waaw, lii laa bëgg.
Da nga dee tux taay.
Direct boy, tang.
Da nga dee tux taay.
Aca.
Dafa yaa ngi advocate for loolu.
Oh.
So lu tax nga advocate for Ba léegi sax.
Woon dama dee tux taay. Balaa, xaaral ma ñëw. Don't put word in my mouth. Woon dama dee tux taay.
Waaw.
Naan. Jël pill. Naka la tudd, jël roos. Doing, you know what I mean, practicing actual worst felonies, which I regretted and has paid for price. I owe nobody. Yaa ngi understand? Balaa tamit may meet suma jabar.
Waaw, Jaañ moom foog ñu congratulate ko.
Maa ngi ñëw, maa ngi ñëw, Song, danga ma laaj, maa ngi ñëw.
Dama la laaj, waaye
balaa may meet suma jabar. Yaa ngi understand? Bés bu ma meetee suma jabar, laa bàyyi buy naan sàngara, laa bàyyi lu bon yëpp, lu ma Gambia xooloon. Ma xat si, pay the price, ba génn Gambia dem Sénégal. Loolu bàyyi naa ko Banjul Barra. Si géeji Banjul Barra bi laa ko dropoon. Bu ma xamee suma jabar. Yaa ngi understand fu may waxee nii, because awma million bu ma koy jox. Loolu laa ko mën a jox. Mooy aar and protect her. Lu ko nit mun a saagee si jëkkëram. Te maa ngi try. Waaye right now, du ma la wax fen de. Yeah? Gis nga pill yi ees yi nii. Woon pill yi amutoon.
Yeah.
We have Ross, diazepam. Yaa ngi understand fu may waxee nii? Ak ay D5 ak ay yooyu. Yaa ngi understand? Dama daan def yooyu yëpp. Yaa ngi understand? Ba last year. Last year.
Yeah.
Luy last buy bi mooy pill. Pill, ecstasy. Last buy loolu tamit. Because loo wax ni, laa laaj suma boppa. How can you tell people no and you yourself, You're using it?
you're using it?
Yaa ngi understand fu may waxee ni? Xam nga lu tax may wax lu ma dee def?
Waaw.
Cause am uyuma, man ameluma kenn, yow sax ameluma la. Who are you to make me lie here?
Waaye ba xuloo wuñ.
Non, xuloo wuñ, dama laa wax
rek. Waaw, xuloo wuñ, ñun kay ci internet ci waxtaan lañ nekk.
So at the end of the day, you know what I mean? Li may use right now, tay laa dee tux. Te dama ko dee use pour tranquilize suma boppa, ndig maa ngi dëkkaa yéen.
Ah, waaye loolu you cannot justify. Loolu mënuloo koo justify.
Te ñun Gambia tay lañ xam.
Waaw, léegi nag.
Ñun xamuñ kus.
Waaw.
Ay yaxi nit.
Waaw.
Yaa ngi understand? So suma tux tay tamit, su ma sañoon duma ko tux. Waaye xam nga lu tax ma koy tux?
Xaw ma wax.
Yaa ngi understand? It's part of my medication. Daf ma dee tranquilize. Ba pare soo ne drugs, be specific and, you know, you have You have stimulant drugs, you know what I mean, ak tranquilizing drugs.
different types.
You get me? So the stimulant drugs, foog naa loolu mooy problème yi Gambia bi, ak some of these tranquilizers we abuse. You know what I mean? At the end of the day, it turns into a stimulating form into our system. And not one, like, there are some substance here, soo musuta dof, bu ko naan, because daf lay jox problème. Yaa ngi understand fi may waxee nii? Te Gambian ni ak youth si, in the next 2 years, you have lot of crazy youth because of this pill lu ñooy abuse nii right now. Di nga am youth yu depressed yu bari. Waxuma la next 2 years, comme right now su nekkee 10 na, next 2 years you will have 90% of these youths, if there is no preventions and cautions about it. You get me? You will have lot of death, sudden death. Di nga am comme, dee na.
Man Pa, kañ nga nekk yow docteur sax? Because yow li nga wax ni man mun musuma xam ne yow docteur nga.
Balaa ma la wax li sax, am lu bari mu ngi xew Gambia, maa leen ko doon wax 3 years ago.
Which is?
Mooy rampant rape bii nii. Mooy am teenage Imprisonment bii nii.
pregnancy. Yeah.
Ak girl child bi ni mooy chaganism bi nii. Waxoon naa leen lii yëpp, yéen Gambia.
And what have you done so far to make sure that you have advocate for it as well?
Man, I'm on it still. I'm doing what I've done
before. So far, has it been impactful or
not? Yeah, some of them, because right now some Alhamdulillah, all my gang members are all ex-con. Whoever comes out will think of One Pac. And God knows, Empress, behind the scene, yeah, I'm not the one saying I do this, I can this. You get me? Wallahi, my every 100, I eat only 10 dalasi. When I'm giving an example. But I realize and recognize the purpose in life. That's why su ma jotee ak yow, balaa muy nekk kanam, dinaa la try ma reach la one on one. So soo nekkee too, da ngay foog ne sax dafa para wala dafa ma ragal. Déedéet. Yaa ngi understand fu may waxee ni dama dee bëgg a nit understand léegi, because man dama dem ba xam ne, ok, lii mooy suma demise, lack of understanding or lack of you making me understand that you want me to understand in more amicable way. Doo dee try sax. But lii mooy am problem. Why not man ma you employ methods yooyu before reaching to people? This is the reason I'm defeated with anybody. Ma nekk one size fit all. Yaa ngi understand? Mun naa deal ak anybody. But that I deal with you onto three stages.
Yeah.
First chance, second chance, third chance. Last one bi nag, soo buggee ñu fuck up, ñun ñëpp am nañ jacket bi ndax.
Waaye nag, waaye dëgg la, ñun ñëpp am nañ jacket bi, waaye tam am na fu ma bëgg nga seetee.
Aw fan?
So the reason why I called you to talk, fii mooy talking point bi. Wax yëpp la.
Waaw.
Amul dara lu ñu wax.
Billahi, man Man suma vibes loolu la.
Fii wax yëpp. Waaw. So soo gisee tey ma bëgg a am ak yow waxtaan bi.
Yeah.
Because, like, I feel like ne you deserve every respect that every individual as a citizen is having.
Yes.
So I don't think you deserve to be sidelined.
Okay.
So man li ma wax mooy One Pac, coow bi dañ ko war a wàññi.
Waaw, wax dëgg.
Coow bi dañ ko war a wàññi.
Waaw.
Xuloo bi dañ ko war a wàññi.
Wax dëgg.
Ak yow loolu sax dañ ko war a wàññi si yow.
Man ñëpp la, man muy nit, man muy yow,
because su dul dara sax, yow problème bi nga buddi duga, at the end of the day, xam nga lu mu dee répercussion, dañ see dugal sa jabar, dañ ko si dee mention. Because suñ la waree saaga, suñ xamee ne if they insult you, yow du dugga si yow, because ñëpp xam nañ ne One Pac moom du def dara. But they will use a weapon to get you, which is Jaañ.
Ok.
Te suñu usee Jaañ rek, yow dañ la dee am.
Waaw, waaw.
So loolu laay wax ne yooyu yëpp dañ ko war a avoid. There's a way to avoid it.
Soo gisee yooyu, su yooyu yëpp amee tamit, man encourage ma loolu.
No, I know.
Yaa ngi understand? Yow yaay xool, gis nga man ku ma joteel, laaj ko lu Lu xew.
lu xew.
So kuy jump, lii laa la doon wax, it's all clout chasing. Yaa ngi understand? Because yow mi may laal, xam nga ne kii mooy, man rek nekkuma si dëkk bi.
Yaa xam nañ loolu.
Man am important. Doo laal ku important ut. Waaye man tamit uyuma, man am not civilized one day boy. I'm like you. Rainbow laa. Soo ñëwee ak red color, I give you red color. Soo ñëwee ak white, ma jox la white. Soo ñëwee ak anything, man loolu laa lay jox. Di man awma lu may denca suma xool, te gisuma ku jar ma dem tëdda ak sa xalaat. Yaa ngi understand? Te man dama dee fàtte. Mun nañoo jotee tey, tey, tey. Ëllëg ma gis la naaw sa kaw. Soo ma remind, duma Duma remember.
Doo fàttale ko.
That's because I have HMD. Yaa ngi understand?
Yeah.
I'm not bragging, I'm hiding it.
No, no, no.
Yaa ngi understand?
Yeah.
Okay, fine. Waaye soo gisee, yow yaa ngi jump One Pac bi nga soxla, nga jump si jabaram, koo xam ne du Gambian, du sa askan, Sénégalais. Yaa ngi understand fi may waxee ni? Obviously yaa ngi tooñ. Yaa ngi understand? Te Yàlla àndut ak tooñkat. Yaa ngi understand? Looy séntu si sa tooñ boobu noonu, doo ko si am.
Yeah, for sure.
Xam nga man da yaa ngi understand?
Maa ngi la understand.
Ndig man, my force is more evil than yours. My force is more godly than yours. Yaa ngi understand fu may waxee ni? Yeah. Ba pare am, soo gisee ñu may am suñ laalee suma jabar, am dama dee diim fit ne yow amuloo looy wax si man. Nit ku was was boppam njëkka, dañ ko mën a was? Déedéet. Man dama génna, gis nga lu tax ma def loolu? Was for me, myself. Ñëw génna, ma ne nii laa meloon, nii laa mel. Léegi su ma melut noonu, est-ce que di nga amaat looy wax luy nekk news? Non, so loolu su ma mënut a bàyyi, te du ma bàyyi kenn ku laal suma jabar. Sa yaay laay attaqué, nit mooy jigéen boo gën a am fonka ak bu la gën a jegeñ sa xol, i da nga nekk doom bu bon o doom bu baax. O sa jabar yow tamit, soo amul jabar. Su ma maasalee ak sa baay nag, yow mut naa la bàyyi, dama lay bàyyi si biir. O ma trial ma reach la. Soo dëgëree rek ma block la, avoid la, dem si sa baay bu ma maasal, waxaa moom baay to baay.
Yaa ngi understand fi may waxee ni?
Yeah, may understand.
Te ku laal suma jabar, ma dëgëral la loolu tamit. Maa ngi attaque sa ndey straight.
Ba suma plateforme bi nga toog di saaga nag.
Déedéet, gis nga, hypocrite nga.
Non, hypocrite.
You are hypocrite.
Déedéet, ñooñu, yow, foofu ngay dem.
ku laal suma jabar, Ku laal suma jabar, dinaa attaque sa ndey.
maa yow ñooy
Dinaa attaque sa ndey. Est-ce que loolu saaga la?
Déedéet.
Loolu du saaga.
Man si man saaga la, because man ak yow ñoo nekk di wax.
Xanaa yow yaa laal suma jabar?
Laalu ma ko.
Dangay plan a laal suma jabar.
Déedéet, kañ planu ma, aw ma.
Waaw, loolu da nga am affaire ak man sax ba di laal suma jabar.
Ah, am affaire ak yow.
Man jaama jaam rek laa remember, loolu lañ na.
Waaw, loolu lañ am de.
Waaw.
Musu ñoo bif.
Waaw, soo léegi soo waxee ne li ma wax ne ku laal suma jabar sa ndey laay yaa ngi Déedéet, xam nga lii mooy seen problème.
attaque. Déedéet, xam nga sa ndey, da koo rafetal.
Lii mooy seen problème. Da ngeen dee bugg a wax kenn du mu wax puub puub la.
Déedéet, waaye puub puub la am na foo ko waxee.
Te mu ngi génn si puubee kaay.
Waay, waay, na. Comme ni la ne, regardless of the interview, we must give credit to One Pac because si advocate am bu mu nekk nii, he is doing immensely well on it. Wow, naa la ne congratulations.
Wallahi azim,
congratulations, you are doing great on it. Foofu moom dañ ko recommend. You have made a lot of changes so far, and I am so proud of the growth, the changes that I'm seeing in you. Xam nga, this is the One Pac.
Soo gisee sax may jël yu bari, o may mun a feel yu bari, o ma am sensitive si lu bari. Boy, I'm not that intoxicated one again. Dama dee feel things, boy. Te loo leen dee bugg a nit yi understand mooy nit noppi, ñu ngi koy jam, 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 jam rek. For what? Man nag du ma ñooñu, ku jam damay jam. Ku ree ma ree, ku straight ma straight. Ku duul nag ma wax la ne da nga duul. Ku ma fenal ma wax la ne da nga fen.
Waaye One Pac,
ku ñëw si suma problème o suma boor, xamal ne man.
One Pac, kay wax ma, man ngay wax.
Xamal ne man, bul ñëw ak man si salte. Soo nekkee nit bu salte ak nit bu jubadi, génnal si man. Ndig dangay expose, ama exposure. Soo may defal million sax, nga expect ne dama lay worship si kaw fen, demal ak sa million, amuloo dara. Man Yàlla laa amee. Xanaa xamuloo ne maa gën a rich any artist Gambia?
Sum si ban boor?
Si boor boo xam ne awma million, dama am ay boroomi million.
Ah, loolu mooy yëpp.
So du dee jeex.
Mooy yëpp.
Mun naa gëstu gauche, ma ne am, ok, Jaañ, lii laa bugga mu nekk. Ma gëstu droite, the same thing. Ak yow mi di dem deewoo.
Man léegi man fi nga use example.
Déedéet, waxuma la yow, boy, nandal boy. Xanaa danga ma pareel?
De, pare ma la di.
Waaw, kañ ma interview free, fayloo ma de.
dañ ko di interview Interview fay dafa am.
Taxi rek la fay. Ba pare Gambia, suma mécanique bi wax le naa moom. You know what I mean? Rus naa ko torop. You know what I mean? Man dama deewoo jënd suma moto. You know what I mean? Just am lii lu dee charge battery bi, xaw ma dynamo thing kii suba suba mu ngi dem si 90 days. You know what I mean? Tey su ma eewoo remember ko dafay ñaaw.
Waaw, dinañ ko adresse.
You know what I mean? Te am naa fu ma war a dawee tamit su ma defee. So nii duma yooyu yëpp baax na.
Waaw, baax na, dégg nañ la. Kon mécanique bi ñu ngi laa waxal na moto bi pare. Jarut muy génn di ñaaw, dinañ ko defar.
Masop la, masop. Masop la.
Waaw, dinañ ko defar. So li ma la wax mooy, I'm just want to remind you that you're still watching The Talking Point on Trend Gambia, and I still remain your host, Empress Badji. Tasked with the social and corporate responsibility to inspire the younger generation. And my guest remain no other but One Pac. And we have the beautiful wife, Jagne Naar. Because you know,
No, I have a beautiful wife.
We have a beautiful wife because ñun si ñun la bokka.
No, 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 no.
One Pac, ñun mun nga see génn.
Dama dee am jànxa sax.
Waa, ñun waxuñ la yëfi jànxa.
Jagne, dama laa wax dëgg, boy.
Jagne suñ jabar la.
Suñ laa bañ.
Suñ bi doog di ko bëggoon because suñ jabar la.
I hate the word suñ jabar.
One Pac, di ko nangu.
Dafa deep, loolu dafa deep.
Suñ la.
Yéen sëykat yi sax, stop leen nit di de, ngeen ay allow nit di leen xool, di leen wax suñ jabar, suñ jabar. Loolu is too deep. Man si suma boppa bi ni ma ko dee analyser dafa over deep.
So
mu ngi mel maa ngi dem ak yow length and breadth to any level si suma jabar.
We are almost at the end of the Talking Point. Waaye balaa ñuy dem si end bi, One Pac, ba léegi am na fi nga leeral, dañ ko war a leeral. One Pac, bu ñëw di nangu suma show bi.
Waxuma sa show bi. Koy maa jël dangay pare man.
Déedéet, pare naa, waaye
1, 2, 30 minutes, 1 hour yi nii.
Bu outside.
Lu ma enu dafa over bari.
Waaw, dafa over, mënuñ ko wax si boori 1 hour.
1 hour.
Waaw, dañ toog rek.
Man bu ma jàkkamti loo de. Wax naa la lii.
Yàkkamti wu ma la. Waaye foog ñu laal yu gën a important.
Yow laalal fu xonxa boobu nga Mooy waaw,
Foog ñu laal lu gën a important. ñu jéem a jël yu gën a important and then we connect it. Because am nga li nga fi wax li nga xam ne lu sensible la fii. Concerning ki nga xam ne mooy Ibrahima Soxna.
Lu sensible la and nekk na di ki nga xam ne comme Gambia naw nañ ko and respect nañ ko. Te ñëw nga toog.
Man sax respect naa ko.
Waaw, respect nga ko yow sa boppa. But soo gisee Waaw, léegi xaaral ma jekkali wax bi bala nga may dog kañ.
Waaye lu mu def laa wax. Lu mu def laa wax de.
Waaw, bañu la.
Loolu comme sege boppa sax utuma ko si ak comme mbaa dinaa amaatee moom lu ñu, I don't give a shit lu xam ne amul dëgga, boy.
But I know, but what I'm saying is dialogue is everything.
Nit nga dialogue koo xam ne mu ngi jël sa call.
Waaw, na dem nga fa? Because I'm very sure ne xam nga fa.
Anyway daal, bro, man danga ma let down.
I'm very sure xam nga
Te soo gisee am ma feel di very badly, danga weak suma date. Yaa ngi understand? Ndik loo ma wax am amut. It's like jiital faxasalu nga bàyyi ma si biir. You don't do that. Very simple. Lii laa am pour wax la. Lu su fekkee ne da nga bëgg, da ngeen doon dégg ne Ibrahima Sohna wax na ma dëgg, mooy am li ma wax ak li ma dugal. Su ma waxut rek dugaluma si sax. Ina min mu tane, waaye danga ma si dugal ba pare. Ne printer bi dinaa la boole paal. Soo ma joxut sa boy, kooku du gëm, dafay foog ne danga jox nga ma.
Léegi call nga printer.
Yaa ngi understand? Ma connect to my dots again, you get me? Rather connect my dots again. You know what I mean? String a muscle, pull a muscle to make a, draw a sting, you know what I mean? So from there, kii ñëw on board, naka la tudd, kii, information minister bi.
Doctor Ceesay.
Doctor Ceesay. You know what I mean? And kii waay Yankuba Dabo, GRA. Moo njëkk a support suma mindset bi. Mu ne ma ne su fekkee ne national interest la and national development la, I will help.
Yeah.
Kooku moo start, mooy, I will tell you the truth tey. Mooy the main starting force when it support financially.
brain
You get me? That we doing up to five villages now. You get me? Waaye lu tax ma avoid ko is all because of this Boubacar Keita. Yaa ngi understand fi may waxee nii? Because bu ma amee moom, whatever, laa ñëw xam ne jabaram, rakki Yanks la.
Yeah, Yanks la, yeah.
Yaa ngi understand? Even mu tooñ sax, man loolu gore naa trop pour xool dad bi, boy. Dad bi dama ko dee xool suma own papa, boy. Suñ toogee li ma dee wax moo dee dugga suma noppa bi, you know. Te du dee feel big, you know what I mean? Te benn word wax na ma ko mooy dama dee gis ne a youth that wanna make it happen for his types and kind. So mag bu baax bu nekk dañ la war a support. So kooku bokk na si ma ñu ma jox courage. Yaa ngi understand fu may waxee ni? So waaye mbiri boobu bi, you know what I mean? Nekkut ne mu clear, pour mu clear, yéen fenkat yi, pour mu leer. Nekkut ne Yanks daf ma woon bad eye o wax ma hu o ha. Man maa feel that guilt. 'Cause feelu ma ne weñ buy taxaw si nit sax from Yanks, you know what I mean, war naa koo bite. Yaa ngi understand? But sometimes dang dee am bad weñ, bad flies in the group of flies ñoo xam ne dina tax nga hate flies yëpp. Yaa ngi understand? So Boubacar Keita, suma event ak moom, moo tax ma Ma withdraw from Yanks.
nga withdraw.
You know what I mean? Even I needed him the most.
Yeah.
You know what I mean? But lu ma jox courage bi ak guts bi pour withdraw from even Yanks, feel naa ne nekkuma si fen. Ba pare nekkuma di almudu. Yaa ngi understand fi may waxee Ba pare dama am Yàlla, gëm suma Yàlla.
ni? Understand bu baax.
Yaa ngi understand fi may waxee ni? Waaye benn thing rek a tax ma withdraw, take distance, you know what I mean? Even moom laa gën a need sax, mooy lan, man gor laa, boy. Yaa ngi understand? Te si mbedda bi laa jógee. Su ma muusut sonuma. So lii rek la. So boobu duma ko mun a baalal. Ndoo boobu nag ba àllaaxira su ma ko gisee dinaa wax Yàlla ñaawteefam.
Ban ñaawteef?
Lu ma def.
Lan la def?
Wax naa loolu, passé nañ ko.
Déedéet. Luy passé na fii, mënuloo fee toog nga wax lu la neex bi ban nga jóg dem.
Waxaat nañ.
Déedéet.
Xanaa waxu ñoon si suñ first interview bi.
Ban first interview? Maa yow amu, this is the talking point. Maa yow Interview am doon foofu de. Nañ ko leeral na leer
One Pac, Boubacar Keita, yow yëguloo si dara.
Yëg naa si dara, moo tax
Waaw, loolu loo si yëg, loolu la. Awma time boobu pour ñëw wax problème yi benn nit. Man dama fi ñëw toog pour national issue, that's individual and personal.
Waaye mënuloo fee ñëw sànni ay
Ok, ok, waxuma waxi Bouba Keita.
Kon lu tax nga ekkati ko?
Déedéet, ekkatuma ko, dama la wax lu xew.
Waxuloo ma lu xew de. Yow da nga ekkati rek, yow wax.
Soo ko buggee def topic rek, bugguma ko.
Bugguloo.
Because I wanna be relevant.
Waaye
dama dem feel ne dama relevant trop. Man léegi dama feel ne dama important.
Waaw, Badou, yeneen
I'm very, very important. Gis nga kuñ xeexut, jaruloo dara. Hey boy, ñu continue. Ñu continue. Man ameluma kenn, boy. Billahi wallahi taala, kenn mënuma lor, kenn mënuma njëriñ lu dul Yàlla, boy.
So now, before we come to the end of the talking,
Yow, you go to the end, boy. Yow sax bu ma dee oo ak yii, boy.
Moo la dee oo ak yii, comme
moo dee tax maa lay indi, because su ma buggee ak dama la dee yoga protection nga.
Man.
Boy, man dama dee mere ñii de, Gambia, some of these Gambians. Fii ku am problème, boy, strongal. Ñii dinañ la dofloo de. Te maa ngi encourage boy yëpp ngeen ut jabar. Gis nga jabar dafa important, jigéen. Du ma encourage kenn mu dee njaaloo, waaye ut leen jigéen. Because boy, soo meree 100%, daf day mën a wàññi 50 bi. Nga mën a am xel tuuti, you know what I mean, nga xam, nga ñëw jël si 50 mer boo amee noonu, ne bugguloo luus.
One Pac, uyu ma, mënuloo
Yaa ngi understand? Non, uyu ma, lii life la, lii life la.
Life la.
Don't have time, nekkuloo di liggéeyal nit. Ku lay seetaan njëriñ la moo am si yow. Bul leen dee baby nice seen job.
Baby nice ma ko.
Yaa ngi understand? Dama lay wax how important is woman.
Waaw, ok, sorry.
Xaw ma ndax yaa ngi understand fi may waxee.
I understand bu baax.
Boy, man dama dee mer fii ba bugg a nekk dragon di leen tuur safara. Comme dama dee xeeb ni ma nekkee nit. Comme ni ma leen dee meree yéen Gambian, some of you. Comme dama dee nekk, I'm very real right now. Lu ma wax yëpp ma from my heart laay waxee, boy.
I know.
Dama dee mun a nekk dragon, bu comme nekk full dragon. Comme Lord of the Ring, boy. Di naan, di leen xool si suuf, di leen xool si suuf, di leen safara.
Waaw, toogal fii, ñu ñaar rek ñu fi nekk, toogal rek, ñu ñett rek ñu fi nekk, bàyyi ma jaañ la. Toogal rek ñu interview.
Danga foog ne man damaa ñëw toog télé di mel ni ma melut. Di One Pac yi ngay gis, no filter. Dara nga dee filter sax lu nekkul dëgg ak lu ñaaw. Man ñaawuma, fenuma.
Man, I love the growth. Man soo continuer nii dina ma neex trop.
Tapuloo ni may utal leen, yéen ñi, yéen soo nekkee jigéen sax nga may hate, utalal sa doom jabar, o nga utal sa mag o raka bu góor jabar. Man am doing nit de. Te maa leen ay raw de, ah. Aduna alaxira.
Waaw, nañ jeexale interview bi, mënuloo jël suma interview.
Yow yokkal lii. Preachuma dara, boy. Maa lay wax problème ak loo leen war a def. Man suma yaay du jooyaat.
Waa léegi, waaw, ñaanuñ ko Yàlla sax.
Ku ko ñaan Yàlla sax du am.
Waa léegi ñu continuer.
Dafa over jooy.
Léegi now, let's talk.
Kuntum mile two, benn nu prison officer. You think I will waste this happiness? Su ma ko joxoon million sax, ni mooy amee yaram nii. Yow xamuloo lu xew sax.
Waaw, yàlla nga ko continuer di jox happiness boobu noonu.
Ma ne, man, I mean, anyway, I mean.
Waaw, foog nga ñaan amiin nag, si la bokk, ñaani si la bokk.
I mean, anyway.
Waaw, Jaañ Naar mi toog, muy nekk sa source of happiness, muy toog sa boor. Saa yoo bëggee def naka sudul nga gestu xool ko.
Kii five in one la.
Waaw, nga xam ne yaa ngi am jigéen bu la nopp, jigéen bu la déggal, jigéen bu la suturaal. Loolu la ñëpp di ñaan, te am nga ko.
Xam ma, xam ma.
Waaw, xam na la.
Xam ma.
Te yow tam foofu nga ko war a ne nga sigil ko nag.
Xam ma.
Nga sigil ko, yeneen yi nga daw ko.
Man yeneen yi dëgg la. Aha. Yeneen yi war naa koo daw, dëgg la.
Waaw, da koo daw.
Dëgg la de.
Foog nga daw ko.
Parce que jabar tamit nawle la. Ñu wax dëgg, waxal.
Waaw, loolu nawle la kay.
Yaa ngi
Moo tax ma la advice nga daw yeneen yi.
Su ma sañoon, su ma diggante Yàlla, xanaa xamuloo ne su ma meree sax, o nit tooñ ma sax, ma àllu si kanamam moom sax, even si suma téléphone, dama dee ruus si biir. Yaa ngi understand? Because wax naa lu ma merloo. Am pare naa si. So léegi dama dee toog ma xalaat, am naka laa waxee si kanami suma jabar. And naka laay mën a fooyee moom waat. So with that incident, dama dee mën a weak ak am kersa. So am dama dee mën a muñ lu bari léegi than before ngir moom. Te su ma sañoon sax li benn tey, loolu mu gën a bari, yi naa mi, waaye loo wax, loolu du waxi ayoo neene. Dëgg nga wax, dëgg nga wax. Dama war a bàyyi yeneen am jam dugga ma. Waaye ndax xam, xaw ma jamaate. Xaw ma jamaate.
Waaye foog nga nangu. Léegi-léeg da ngaa nangu, nekkul da nga ragal.
Dëgg la, dëgg la, waaye War a Waaw, war a dëkka society bu hypocrite bi ak wicked bi nii.
Waaw. You live to fight another day.
Waaw, loolu moom dëgg la, bàyyi ma adopt rek.
Waaw, foog nga adopt, nga adapt to the system. Waaw. So loolu is a way of making you stronger, not weaker, but making you stronger. So loolu la. So now let's jump into your career.
My career, yeah.
Yes, your career as an artist, because amuñ fi artist, yow rek lañ fi am nga nekk artist. You are the only artist we have in the Gambia.
Yëpp woykat.
Waaw, ñooñu yëpp woykat lañ. So yow mi nekk artist nag, léegi dañ dugg si yow sa career bi. Waaw. So léegi lan nga amal Gambia si? What is
Li ma amal Gambia is the new EP coming out.
And when is that?
Taw bi moo over bari. So damay xaar ba month boo xam ne du taw, November 2nd.
Yeah.
Anyway.
So what about your What about your upcoming event that you were talking about?
It's Manjai. That is next month coming.
Where?
You know, at Jakarlo, we will have a free show there.
Okay.
Yeah, Jakarlo Field, free show. You know what I mean? Loolu la.
Loolu la.
For advocating about this Say no to, you know what I mean, the demise of the youth.
drug.
Anything connected to it would be all addressed and reasoned with and dealt with.
And I will be very happy to be part of the movement.
Yeah, but thumbs up to Tony, CEO of Onyx.
Onyx.
Moo jël baxam, raw cash, fay stage ak sound for me. Imagine, free.
That is
Comme thank you sax bëggut ma wax ko thank you. Bu ma ko waxee thank you, mu ne, "Ah, Paco, yaa ngi cool," nii la ma ko def. "Ah, Paco, yaa ngi cool."
So that is so remarkable.
Yaa ngi understand?
That's a very generous
Hatib Janneh, koo xam ne Hatib Janneh. Yeah. Ñooñu yaa ngi cool.
So, comme ni ko déggaale, ni ko déggee rek.
Tony, Onyx.
So he has the upcoming EP coming.
November 2nd.
November 2nd at the upcoming advocacy.
Yeah.
Moo am at Jakaarlo Center Stage. Loolu nga ne kañ la?
Jakaarlo bi, waaw, boobu next month la. Anyway, that's the specific month because this month dafa over rainy. This month lañ ko war
So I think we all have to come out because this is a national interest. Waaw.
Ba pare dama bëgg a Gambian yi congratulate Jizzle.
Waaw. Jere.
Ñu wax dëgga. Yaa ngi understand?
Waaw. He's doing immensely well.
He is not Jizzle personally anymore. He is Gambia.
Gambia, for sure.
Right now. Yaa ngi understand? Génn na fii for a national event. Ñu congratulate ST tamit.
ST, yeah. Congratulations to all of Yeah.
Yaa ngi understand? Because ñu yëpp ñu ngi jël flag Gambia across boundaries.
Yeah.
Ñu ngi def futuristic developments and, you know what I mean, staging futuristic benefits for our upcoming generation. ST mu ngi am ji ay trees.
Yeah.
Mun naa lem loxo muy téye baax mu ne artiste la, waaye defut.
Defu ko.
Mu ngi fay school yi xale yu bari.
Bari, yeah.
Ñoo xam ne sax xamuloo ko. Yaa ngi understand? Ma beeta ko, waxut ma ko because du def mu wax. Ma beeta ko, mu ngi faj soxla yu bari. Yaa ngi understand? Wanewu ko. So lu ma feel suma xel, dama leen calculate. Ku ma jox flower, xamal ne dafa ja am flower de. Xamal la, yaa ngi understand? Ma xam ne yii ñëpp selfish suñ ci seen am-am, but they are returning it back in the name of national development and claiming really what they claiming to be.
Yeah.
And big up to One Pac.
Waaw.
Waaw, waaw, One Pac tamit.
Congratulations.
One Pac tamit, try leen ngeen support ko. Nekkut ne moom ngeen ay support. Seen njaboot yi ngeen ay support. Ngeen aar seen njaboot yi.
Congratulations.
So One Pac tamit, Gis naa ko ne mu ngi def lu garaaw, lu kenn defut ak lu kenn du mun a defaat.
yaa ngi def lu baax.
Yaa ngi understand? Because moom tamit am na ay prison ex-cons ñoo xam ne ak ñaakaam yëpp li ngeen dee wax, because One Pac ñaakut, moo leen ëpp alal. Ak ñaakaam yëpp li ngeen foog ak xam, mu ngi mun a accommodate ay six ex-cons.
Yeah.
Yaa ngi understand? Bañ ñu génn si mbedda bi, yaa ngi mu ngi advocate.
That's a very good.
Waaw, wasalaam.
Waaw. Waaw. Loolu moom mënuñoo jeexal show bi te wax la ne congratulations to One Pac.
Waaw. Ba pare Jaañ Naar tamit, congratulations. Bul faale seen congrats. Soo leen congratulate sax, uyu ma loxo baangoog.
Man maa ne Jaañ Naar congratulations, because suñ bos la.
Waaw.
Ñoo ko bokka, dañ ko war a nangu. Jaañ Naar suñ bos la, ñoo si bokka.
Lady Lina TV, Fat Si, na men sexy nice ak yooyu noonu yëpp, Jakong ak crew bi yëpp, waaw, suma gaay yi.
Mutul leen five.
So as we come to the end of the talking point, we are saying thank you so much to our able boss du fële.
Waaw.
Nekk si Germany ak ki nga xam ne mooy Njaay nekk si gannaaw caméra bi. Thank you. And thank you so much, One Pac, for coming to Trend Gambia ak suñ jabar bi nga xam ne suñ jabar bu nice bi ñu bokk.
Suma jabar.
Suñ jabar bu nice bi ñu bokk te kenn jaañ naar. Waaw, jërëjëf.
Danga foog ne man dama am doom bu ñëwee wax ne, "Hey, xamuloo man dama bokkaa sa yaay fii." Non, dafa cross. Looloo ma safe.
Till we come your way next time. Bye bye.